Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa keppaangoog salaatu ala nabi, groupe numéro 1 góor yàlla yi, groupe numéro 2 góor yàlla yi, groupe WhatsApp bu jigéen ñi. Ñooñu ñëpp ñoo ngi leen nuyu nuyoob islam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte nag di ñëw ci ni ko benn mbokk sàkko woon ci man, ne nañ ko defal waxtaan ci salaatu naariya. Benn mbokk bu bokk ci groupe bi moo sàkko woon ci ñun ñu defal ko waxtaan ci salaatu naariya. Salaatu naariya nag bari na ay tur. Danañ ko wooyee salaatu naariya, danañ ñëw ci lu tax ñu tuddee ko salaatu naariya. Am na yeneen tur, des na ko wooyee as-salaatu taasiya, di ko askanale ci boroom xam-xam boo xam ne sufiyanke la, ñu koy wax Ibrahima Taasi, nga xam ne mi ngi génn àddina 866 ci gàddaay bi. Am na ñu koy woowee as-salaatul qurtubiya, di ko askanale ci imaamul Qurtubi bi nga xamee ne mi ngi génn àddina 671 ci gàddaay bi. Am na ñu koy askanale sax tamit moom salaatu gi ci imaam Ahmad ar-Rafahi mi nga xam ne moo sos tariqatu rafahiya, nga xam ne mi ngi génn àddina 578 ci gàddaay gi. Ba tey salaatu gi danañ ko wooyee bis salaatil kaamila. Loola ci ay turam la, as-salaatul kaamila, ndax lim tàmbalee allahumma salli salaatan kaamila. Ba tey salaatu gi di salaatu naariya, am na ñu koy askanale ci Muhyiddin Ibnu Arabi, nga xam ne mi ngi faatu 628 ci gàddaay bi. Ku ñu wax Xaasim Ibrahim Alkayali, loolu la wax ci téere bi mu wax, bi mu tuddee tanbihaatun ala uluwil xaqiqatil muhammadiya. Nee na salaatu gi al cheikhul akbar Muhyiddin Ibnu Arabi moo ko def. Salaatu gi, salaatu naariya, am na ñu koy tuddee bis salaati tafrijiya. Salaatu tafrijiya am na ñu ko koy wooyee. Am na ñu koy wooyee salaatul faraj, ngir dafa gaaw ci wuñu njàqare ak ay stress ak ay jafe-jafe. Moo tax ñu tuddee ko as-salaatu tafrijiya, julli gi nga xam ne day wuññu njàqare. Yooyu yëpp ay turam lañ. Te wax nañ ne fa kasratul asmaa yi tadullu ala sarafil musamma. Am na ñu ko wooyee miftaaxul kanzil muhiid, miftaaxul kanzil muhiid, am na ñu koy wooyee noonu. Kon gis nga moom bari na ay tur, moom salaatu naari bii tur yu bare bare la am. Am na ñu koy wooyee, wax naa ko léegi, miftaaxul kansul muhiit li nayli muraadil abid. Tur woowu boo demee ca xasidatul athar danga ko fa fekk. Kon gis nga indi naa ci tur yu bare bari, indi naa ci salaatu naariya, indi naa ci salaatu taasiya, indi naa ci salaatul xurtubiya, indi naa ci salaatul kaamiliya, indi naa ci salaatul tafrijiya, indi naa ci salaatul faraj, indi naa ci Miftaaxul Kansul Muhit. Yooyu yëpp ay turam la. Danañ ñëw ci lu tax ñu tuddee ko loolu. Moom nag bari na ay version, bari na ay riwaayaat. Am na benn, am na ñaar yu ma dugal. Benn bi mooy allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taamma ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi alladi tanxalu bihi al-uqudu wa tanfariju bihi al-kurubu wa tuqdaa bihi al-hawaa'iju wa tunaalu bihi ar-raqaa'ibu wa husni al-xawaatimi wa yustasqa al-qamaamu bi wajhihi al-kariim wa ala aalihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli maalumin laka. Boobu mooy benn bi. Waaye amaat na allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi. Xam nga bi ma njëkk a jàng Muhammad nabiyil ummi allazi, nabiyil ummi yi amul ci dana Muhammad allazi tanhalu bihi al-uqud wa tanfariju bihi al-kurubu wa tuqdaa bihi al-hawaaju wa tunaalu bihi raqaibu wa husnul xawaatimi, kee xawaatimi, kii xawaatimi la def. Wa yustasqal qamaamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin laka. Am na benn riwaaya boo xam ni allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taaman ala sayyidina Muhammadin allazi gi am fii indiwu ko, indiwu nabiyil ummi yi tanhalu bihi al-uqudu la indi. Waaye ala kulli haal bum ci mën a doon rek boo ci wax yëpp wér na. Kon gis nga salaatu naar yi mi ngi noonu. Li tax ñu tuddee ko salaatu naar yi dafa gaaw ci aajo, ba mel ne ni sawara gaawee ci lakk am bopp, noonu la gaawee ci aajo, noonu la gaawee ci aajo. Téere yu bari nag indi na ko, Xasinatul Asrar indi na ko, boo demee ci Mufarajul Kurub bu Yusuf Dabaxaani indi na ko, Afdalu Salawaat bu Yusuf Dabaxaani indi na ko, Saxaadatu Daarini bu Yusuf Dabaxaani indi na ko. Téere yu bare bari indi nañ ko. Waaw, kon salaatu gi mi ngi noonu. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Abwaabul Faraj, moom itam da nga ko fekk salaatu gi. Abwaabul Faraj da nga ko fa fekk. Te téere boobu Muhammad Alawi al-Maliki te faatu ci 1425 ci gàddaay bi moo ko indi. Kon salaatu gi mi ngi noonu, salaatu gu gaaw la ci faj aajo, salaatu gu gaaw la ci wuññu njàqare, salaatu gu gaaw la ci baaw naan. Kon nañ ci indi tuuti rek leer na ci ay njariñam. Boo demee ca Xoratul Ayni bu as Cheikh Suhayb Mbàkke da nga ko fa fekk, da nga ko fa fekk mu wax ne kuy ku def saa yoo jullee farata jàng ko 11 yoon, sa wërsëg dana wàcc mel ne taw aw kama xaala radiyallahu taala anhu. Kon salaatu googu mi ngi noonu, salaatu naariya, salaatu gu am doole la, salaatu gu yéeme la. Mën nañoo ñëw ci lenn ci ay njariñam moom salaatu gi. Da nga fekk ci Xasinatul Asrar mu ne salaatu gi ñu ngi koy tuddee salaatu tafrijiya alxurtubiya. Nee na boo ñëwee ci xindal maqaari bi nag, ñoom ñu ngi koy wooyee salaatu naariya. Lu tax? Ñoom buñ bëggee amal mbir wala ñu bëgg a dàq, ñu bëgg a jañ luy ragal, dañuy dajale benn barab, benn place, jàng salaatu naariya limub 4444, 4444. Bu ko defee fa yanaalu matlubuhu sarixan kannaar, lañ bëgg dañu koy am ci bu gaaw ni sawar a gaawee ci lakk bopp. Moo tax ñu tuddee ko salaatu naariya. Kon mi ngi noonu, alul maxaariba ñoo ko tuddee noonu. Waaw, bu dee nag ñi nga xam ne ñoom dañuy jëfandikoo asaar, ñooñ asaar ñoom Ñu ngi ko tuddee Miftaaxul Kansil Muhit li nayli muraadil abid, caabi ndàmb li nga xam dafa peeg ngir jaam bi am lim bëgg. Kon mi ngi noonu. Kon salaatu gu am doole la. Salaatu gi daal dafa dajale mboolem secret yëpp, ëmb mboolem secret yëpp, gaaw loolu ci wuñu njàqare, gaaw loolu ci amal li nga bëgg. Li ma wax léegi tam nekk ci xuratu xëy ni ne boo koy jàng 11 yoon ginnaaw jullit farata gune, day mel ne sa wërsëg day mel day wàcc mel ne taw. Moom itam xasinatul asrar indi na ko. Nee na ko ñu wax al Cheikh Muhammad at-Tunisi nee na man daawama ala hazihi salaati naariya kulla yawmin 11 maratan ka annaha tansilu risqa mina samaay. Moom waxul sax ginnaaw julli farata, waaye moom dane su ko koy jàng bis bu jot rek 11 yoon day mel ne sa wërsëg day wàcc comme taw. Mu ne waxaala al imaamu Daynuuri man xara hazihi salaata duburu kullu salaatin 11 maratan wa yattaxisuha wirdan laa yanqatihu fa innahu yanaalul almaratib al aliya wa dawlatul ganiya. Nee na imaamu Daynuuri nee na ku saxal salaatu gi, salaatu naariya, saa yu jullee def ko 11 yoon, def ko wirda saxal ko, martaba yi kaw yëpp ak kom yëpp da nga ko am. Mu ne wa man daawama alayha baxda salaati subhi kulla yawmin 41 maratan yanaalu muraadu ajal. Ba tey képp ku saxal saa yoo jullee suba jàng ko 41 yoon, mooy 41, li nga bëgg yëpp da nga ko am. Ba tey wa man daawama alayha kulla yawmin 100 maratin yaxsulu matlabuhu wa yudriku xaraduhu fawqa ma arado. Ku saxal di ko jàng bis bu jot 100 yoon, li nga bëgg da nga ko am, li nga xaymeem, waaleykum salaam Mbàkke, li nga xaymeem da nga ko am. Bismillah, li nga xaymeem yëpp dana da nga ko am. Da nga am sax lu kawee sa njort, da nga am lu kawee sa njort. Ba tey ku sax ci di ko jàng 313, te mooy 313, ku saxal salaatu naariya 313, ku ko saxal sun borom dan la wuññul secret yi, li nga bëgg a gis yëpp da nga ko gis. Ku saxal di ko jàng 1000 yoon moom itam par bis, da nga am loo xam ni melalkat yi mënuñu ko melal. Da nga am loo xam ne bët musu cee tege, nopp musu koo dégg, xol musu koo xalam. Ku saxal 1000 salaatu naariya par bis. Mu ne xasinatul axtaar nee na al imaamul Xurtubi nee na képp ku bëgg a amal mbir mu yitte lool wala bëgg a jañ njàqare, na jàng salaatu tafriji bii, te mooy salaatu naariya, def ci tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ koy jàng 4444, 4444, incha allah. Soo defee loolu, mbir moomu mu bëgg a faju, soxla soosu mu am dana faju, lam bëgg a jañ dana jaju, la taxoon mu di ko def dana ko am. Waaw, lépp lu mu ci yéene rek na ci am. Nee na ba tey it lii nii Ibnu Hajar al Asqalaani yi moom itam wax na loolu ci lim bii ne fa innahu iksirun fi sababi tahsir. Waaw, ne lu am solo la moom salaatu naar nga def ko 4444, 4444. Limu duma dem ñi ñenn naan dam dam mooy 4444. Xam naa mbokk yi liñ doon wax ci salaatu naar ya jeexul, waaye mën nañoo yemale fii jataay bi ba jataay bi di ñëw incha allah ñu woy ak yéen ci salaatu naariya. Indil naa leen tur yu bari yu mu am, te fa kasratul asmaai tadallu ala sarafil musamma. Waaw, wax naa leen tamit ku koy jàng 11 yoon ginnaaw julli farata gu ne sa wërsëg day wàcc na taw. 40 yoon yi ak benn ginnaaw julli suba moom itam noonu, 100 yoon yi moom itam noonu, 1000 yoon yi moom itam noonu. Ku am aajo nag, aajo ju mën a doon nga bëgg mu faju wala lépp loo bëgg a jañ nga bëgg mu jañ, nga def ko li du ma dem 4444, moom dafa gaaw ba mel ne sawara. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.